Ndeysaan, bu ko defee rek, bu ko defee ñu maase dugal suñu waa ji Monsieur Alé Thiam. Léegi bu ko defee, gars yi, mën ngeen a dugg si ayca.
Ay waay Fata, tey am nga loo filmé de. Ah, ana waa Trois Vision? Ku ngeen di votel, ku ngeen di votel, ku ngeen di votel, ku ngeen di votel, ku ngeen àndal, kuy jël mairie, kuy dem mairie, kuy dem mairie, kuy dem mairie ñal. Waa ana ñu bëgg Alé Thiam ma xool, ana ñu bëgg Alé Thiam ma xool. Eh kuy
Parler dans la langue de Kocc, puisque c'est cette langue-là que nous maîtrisons le plus. Et c'est cette langue également que le message va passer, qui va permettre le passage effectif du message. Je disais que nous allons vous présenter le candidat de la coalition Benno Bokk Yakaar. Vous présenter le programme du candidat Alé Thiam. Alé Thiam qui aspire à beaucoup de confiance. Ça, personne ne me démentira. Il s'est engagé volontairement à accompagner le processus de développement de notre chère localité. Et qu'est-ce qu'il demande en revanche? Que la population soit consciente de cela et puisse lui témoigner affection pour que ce travail-là qu'il souhaite mener, qu'on puisse terminer ça à terme. Donc, je ne vais pas être long, puisque je vais revenir encore et encore et encore. Mais vous dire également que je suis au présidium avec Serigne Mbaye Wade, avec qui je vais partager le micro. C'est certainement pour faire l'économie de ce programme qui comporte beaucoup de points. Mais on sait que le temps matériel ne nous permet pas d'entrer beaucoup en détail sur tous ces points-là. Ce qui fait effectivement que nous allons faire certaines ébauches et maintenant il appartiendra à tout un chacun d'enrichir vraiment le message qu'on veut véhiculer. Sur cela, nous allons donner la parole pour la prestation de serment ou bien la profession de foi que Alé Thiam va faire. Après cela, nous allons revenir pour vous entretenir beaucoup plus en détail sur les éléments qui composent ce programme. Mbokk yi, danoo ñëwoon tey ngir waxtaan ak yéen, ñëw présenter leen candidat bi nga xamante ni nii mooy candidat Benno Bokk Yaakaar, programme candidat Benno Bokk Yaakaar mu di Alé Thiam. Alé Thiam, xam ngeen ko, ci dëkk bi la dëkk, te lim fi def aussi tamit umpul kenn. Li mu soxla nag du lenn lu dul comme moom bëgg na defar dëkk bi, nan ko accompagne. Te accompagnement boobu mu soxla mi ngi jaar ci lan? Mooy nañ ko woteel mu nekk maire Njaañ, dem di dikk di indi ñuy bokk. Lii ñuy def nii nag tey dana xaw a metti tuuti, ndax amuñu habitude sax di ko def, waaye nag yàggaay bi rek laa leen ci yërëme tuuti, waaye danaan ko baral ndax danaa dellu siwaat, dellu siwaat ngir lan? Ngir faram fàcce programme bi nga xamante ni nii ay poñ yu bari lañ ci tënk, waaye xam nañ ni xalanku dajul suuf, mënuñu wax lépp, waaye danañ ci junj rek. Su ko defee ñu demee ci seen kër yi, ngeen mottali ko, waxtaane kook ña desoon ca kër yi. Ah, léegi nag pour 5 at la, loolu moom umpul kenn, danañ ci dellu siwaat ci kanam, waaye laataa ñuy guddal rek, dañuy invité le candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar, Alé Thiam. Bu ko defee mu ñëw ci premier point bi nga xamante ni nii moom mooy Profession de foi bi. Donc kon ñu déglu le candidat Alé Thiam.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen balu àq, di leen balu àq, di nangu ñaan yooyu Abdoulaye Sylla ñaan, di suñu xarit, di suñu doomi ndey, di suñu lépp, ndax ku yàggoon la ak Baye Bàcc, ku xam ci Baye Bàcc lu bari, féete ñu itam ci lu bari. Kon Abdoulaye, ñu ngi lay wax jërëjëf. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah population wu Njaañ, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen balu àq te di leen balu àq, tey ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Di jiital ci nuyoo bi waa kër Maam Njaga Fatim Jaañ, tey ñaanal itam waa kër Maam Njaga Fatim, di ñaanal Serigne Mountakha Bachir ak xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp. Di nuyu itam délégation bi ñu àndal, mu di waa Benno Bokk Yaakaar. Suñ ci jiitalee Baye Talla Gueye rek dana yóbbaale ñëpp, ndax ñoom ñëpp ñu ngi ci jataay bi. Ñu bañ a guddal kàddu yi, ndax dama ne woon li maar jot a wax sax daanaka doyoon na, waaye nag comme dañoo nekk candidat Benno Bokk Yaakaar, liggéey projet bi, programme bi yëpp, liggéey ko plus de 3 mois wala 4 mois, ba tey ñu war koo présenté. Ñu nekk candidat bi, war nañ koo dégtal population wu Njaañ bi yëpp, xam ne programme bi ñun ñoo ko tëgg, ñoo ko xalaat, war koo liggéey ci 5 at yi nu jëm, suñu askan wi joxee dëkk bi. Ñu amoon nag directoire campagne boo xam ne moom lañ ko àndaloon di liggéey, muy mbooloo mu bari. Li ñuy wax ne soo gisee Alé Thiam ci kanam, am na ay bonne volonté yu mag yu nekk ci gannaaw. Defe naa taabal ji am na ñu fi nekk ñoo xam ne kenn demul ñu des, ku mel ne maar mi yoroon kàddu gi léegi ak Serigne Mbaye Wade, ñoom ñu yóbbaale ñi nekkoon ci liggéeyu programme bi yépp. Njaañ nag, li nga xam ne moom lañ jiital ci programme bi, kenn ku ne xam na ne ab dëkk soo koy liggéey du question que nañ faj soxlay tey rek, du tey rek la ñuy faj soxla su waa Njaañ. Dafa war a nekk lu gudd, lu yaatu, lu jëm ca kanam, loo xam ne du nekk tey. Nañ ci bàyyi xel parce que lu gudd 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 lay doon, ñu war cee liggéey. Te développement ab dëkk soo ko dee wax, du population Njaañ rek, dafa am lu bare bare wax xam ne moo war a développer ab dëkk, te doo génn ci Njaañ. Développement bi nag dafa aaji ay góor, aaji ay jigéen, ay mag, ay ndaw yoo xam ne ñooy jàpp ci développement wu Njaañ. Waaye Njaañ, kenn nit ku ne mën na maa développer Njaañ ci mennum yow, dana metti lool. Su ma nee nekk man Alé de mënuma ko. Liñ ci man mooy population wu Njaañ bi ñu ànd ak ñoom jéem a développer dëkk bi. Loolu moo yor ab dëkk, moo koy développer. Programme bi nga xam ne jël nañ ko ci jigéen ñi, ci ndaw ñi, ci xale yi, lépp mi ngi ñuy tënk ci programme bi. Dana am ñoo xam danañ ko faram-fàcc, ndax comme dañoo am directoire de campagne, ñooñu mën nañ koo faram-fàcce. Te buñ paree itam am na exemplaire yoo xam ne danañ ko jox nit ñi, kenn ku ne danañ xam ñun fan lañ jëmale Askanu Njaañ 5 at yi nga xam ne ñu ngi koy laaj. Te yaakaar naa ne ku ne développement wu Njaañ da nga tudd mbay, ndaxte lu ci ëpp ci lu ñu yëngatu mbay mi ci la bokk. Kon dëxëñ nañ ko ci biir programme bi. Te ku ne mbay ne sàmm, kon élevage bi itam te su ko mën a bàyyi. Lépp dañ koy tënk ci programme buñ ko leeralee da ngeen ci xam lu bare bare bari. Beneen bi ci des itam, dëkk bi lu mel ne ndox mi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ci biir ñu war koo faram-fàcce, ndaxte Njaañ kat jàpp naa ne kër Maam Njaga Fatim lépp lu waay di def te muy dëgg ci yow te nga jéene ko askan wi, ànd ko ak waa kër Maam Njaga Fatim, Yàlla dana la ci suturaal. Rawatina li nga xam ne moom la ñuy wax PSE, ñu mën cee am lu bari loo xam ne danañ ko mën a liggéeyal dëkk bi. Ci jëmmi projet bi itam, programme bi dañ koo def ñeenti pàcc, ñeenti pàcc yoo xamante ne bii ne moo tënk 15 projet yoo xam ne mi ngi ci biir programme bi. Kon yaakaar naa ne loolee programme bu yaatu lay doon. Te ci biir loolu am na 80 engagement yoo xam ne ñu ne ko wax 80 engagement yoo xam ne mi ngi ci biir programme bi. Kon jàpp naa ne bees buñ ko tasaaree ak Sénégal émergent bi nga xam ne ci la ñu nekk, Sénégal dana nekk comme Njaañ, dana nekk comme Paris. Te képp ku xam Alé Thiam xam ne lépp luy doxal Njaañ wala lépp luy engagé ci Njaañ moom pare na ci, ndax jël nañ suñu engagement muy Njaañ suñu yitte. Ñun Njaañ rek mooy suñu yitte. Te ni ma leen ko doon waxee ci kanam itam, bëgguñoo jël alali askan wi di ko def ci suñu bopp, bëgguñoo jël itam jumtukaayu askan wi di ko def ci suñu bopp. Kon dama leen di wax yéen waa Njaañ, lu ngeen am na ngeen ko téye, lu ma am nañ leen ko bokk. Kon defe naa ne pour ma bañ a guddal kàddu gi, mën nañ koo yemale foofu, jox suñ directoire de campagne mu àggale li nga xam te ne bii ne mooy programme bi. Bu loolu jàllee danañ fi dikkaat bala ñuy jeexal di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waxoon naa leen sànq ni leen dañuy joindre l'utile à l'agréable. Danañ leen jox ay information, waaye tamit animation bi dina ci di amaale léeg-léeg, ndax daf ci dafa jaadu. Ndax nag dégg ngeen ci kàddu yi monsieur le maire Alé Thiam mu wax ci programme bi nga xamante ni nii moom la ñu am yéene pour faram-fàcce ko, ànd ko ak yéen. Ndax nag xam nañu ni développement mooy suqali ab gox, développement wu gox mooy gox bi na suqaliku. Nekkul ni da ngay xaar ba jafe-jafe yi am nga dinaa ko saafara, waaye dañu fi war a teg loo ko xamante ni nii dana tatafu gàttandu jafe-jafe ji, faat leen, faagaagal leen laataa ñu cay egg. Loolu mooy programme. Programme boobu nag suñu ko tëggee dañ koy teg ci xarañte, ndaxte nag comme pilotage à vue la ñuy bañ làmbutu, dañuy seet li nga xamante ni nii ay la yéwén kat lii war naa mën a nekk ñu wax ko. Ndax nag nit mën naa wax lu mënul de, waaye mënu koo def. Loolu moo waral Comme ni ko Aale waxe, ay nit yoo nga xamante ni nii Yàlla am na lu mu leen may, ñu nekk ci biir dëkk bi ak ci bitu dëkk bi, moo xam sax ba bitim réew la. Ñu toog ay fan wata ay weer sax di waxtaan ci lan war a mën a taxawee pour génnee ay poñ yoo nga xamante ni nii leer na ni buñ ko tegee ci askan wi dana suqali seenu dund. Loolu nag mooy bénéfice bi nga xamante ni tey jii moom lañ leen bëgg a présenter. Donc orientation la, waaye aussi tamit contribution yi rek la ñuy jéem a orienté pour la commune. Léeg-léeg danaa wax ay baatu tubaab, waaye dama ciy dellu siwaat lu ci bari ci olof bi ma dégg. Xëy na dégguma olof bu baax nag, waaye danaa junj rek, ndax junj doy na borom xel. Danañ xool itamit atout yi nga xamante ni nii moo fi am, wax naa ko sànq, ak li nga xamante ni nii xëy na ay jafe-jafe la, li nga xamante ni ay opportunité lañ ko tuddee ak ay contraintes. Atout mooy ci li nga xamante ni mën nga ci sukkandiku. Opportunité itamit mooy loo xamante ni dana la mën a jàppale ci li ngay def. Waaye ay difficulté moom mooy ay jafe-jafe, ay contraintes yoo xamante ni daf lay galgal. Loolu lépp nag soo ko xamee, bàyyi ci xel, yaakaar naa ni sa doxalin dana war a nekk doxalin bu mucc ayib. Ñu dégager nag lu ñuy wax une vision, ndax nag plan bii dañ koo adossé ci le plan Sénégal émergent, ndax réew ci àdduna dafa nekkatul ni kenn ku ci nekk da ngay nekk fa nga nekk rek di doxale lam la neexee. Waaye réewu askan àdduna bi dañu daje woon le 1er janvier 2016, ñu génne lu ñuy wax les 17 objectifs du développement durable. Mu am aussi tamit programme du développement durable moo xamante ni ci la objectif yooyu génne. Ci at yi nga xamante ni moom lañ nekk ba 2030, ak réew mu mënti doon, su fekkente ni dafa bëgg a doxal, booye bu buy xool na xool ci yooyu. Duma ko lim nag, 17 la, dafay xaw a bari tuuti, te dafay lii ñuy def nii dafay dugg ci biir objectif yooyu. Léegi nag loolu ñu ngi ko adopté en septembre 2015. En septembre 2015 nee na acca doxal leen ko. Kon ñun bu ñu egsee ba 2022, Alé Thiam di dagaan baatu askan wi pour war a xool lan lay doxale réew mi, ñun du ñu jël Njaañ rek daal ni Njaañ kese ak ñun tubéy paate képp ci boole, duñu ko def. Dañuy seet li àdduna bi di doxe, loolu nga xamante ni moo gën a gaaw ci pour atteindre le développement, ñu doxee noonu. Moom la ñi doon xalaat xalaate nii nag. Léegi kon dañuy dégager ay axes, ndax xam nañ ni ci décentralisation dafa am lu ñuy wax ay compétences transférées, ndax nguur gi ba ñu commencé décentralisation ba léegi yàgg na de, ndax Saint-Louis moo njëkk a nekk commune ci Sénégal, 1872 la woon. En 1972 nag ci lañ indi premier acte de la décentralisation, ñu booba ci la communauté rurale yi commencé am. Ñu ñëw ba 1996, ñu defaat le deuxième acte, ndax boobee ci lañ indi woon la région ak leneen ak leneen. Waaye bi ñëwee ba 2013 nag lañ indi acte 3 de la décentralisation, mooy ci li ñu tënku tey. Acte 3 de la décentralisation boobu nag la koy accompagner mooy le code des collectivités territoriales, ndax nit ki bu bëggee dawal ci tali, lu muy def? Code de la route lay dawale, sinon da nga jàkkaarloog sa morom jëyaam. Waaye su fekkente ne li ngay def yëpp da nga koo teg ci yoon, mel na ni sa doxalin dina gaaw te da nga egg. Kon loolu la Aale xam, moo tax mu ni naa woo ñooñu, teg leen ñu toog waxtaan, xool ba xam lan la ñuy génneel, su ko defee ñu tënku ci loolu. Xëy na nag eggaguñu ci document stratégique bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy tax ñu mën a wax ni lii kat moo dogu, waaye nag dawal nañ suñu xel de. Te bu ñu tollee ci planification stratégique, dañu koy ubbi ba nga xamante ni ak fu waay toll ak koo mënti doon di nga ci joxe sa xalaat, ñu tënk ko. Suñu palee ci loolu, ñu daal di jàll nag ci li nga xamante ni mooy identification des priorités, parce que wax nañ axe yi léegi, wax vision bi. Vision bi moom la ñu projeté nii, ndax gis ngeen ko, notre vision, la vision qui permet de réaliser le futur souhaité est la suivante. Njaañ dafa war a nekk Dëkk boo nga xamante ni nii dafay ràññeeku, nekk dëkk boo nga xamante ni nii wax dëgg Yàlla, lépp loo xamante ni danañ ko soxla ci ay jumtukaay yu jëm ci lu nuy dimbali, lu jëm ci luy suqali suñuy poos, loo nga xamante ni aussi tamit dafay ay services yoo nga xamante ni war nañ ko soxla rek na ci feeñ. Mooy vision bi, gis-gis. Ndaxte nag nit ki bu fekkente ni dafay dox te amul gis-gis, ah kon dana tardé ci yoon bi. Waaye su fekkente ni am na gis-gis nag, lu ko fanq ci yoon bi dina ko xam, dana ni loolu ko taxumaa jóg. Kon moo tax ñun ñu am benn vision boo nga xamante ni nii, comme ni ko plan Sénégal émergent amee, moom lañ ko amee. Parce que plan Sénégal émergent bii ñuy wax, dañu ni fii ak 2035 nañu nekk benn réew boo nga xamante ni nii dañuy dimbalante ci suñu biir, état de droit, xamante ni kenn ku ci nekk sa àq ak sa yelleef dana la ko jox. Njaañ nag moom mu am aussi tamit sa vision, te c'est une vision propre à Njaañ. Sañ nañ ko, mën nañ ko, def nañ ko. Ñu dugg ci nag axe yooyu nga xamante ni moom mooy tax ba suñu vision boobu nga xamante ni gis-gis la buy dem ba fii ak 2027, ndaxte suñu falee Allé 5 at la fiy def de. Suñu falee keneen koo nga xamante ni aussi tamit lañ bëgg mënu ko it, 5 at la fiy def. Bu boobaa duñ ko fi mën a jële de, te 5 at yi matul. Ñun nag dañ leen di won li nga xamante ni moom lañ mun a def, ni leen lii lañ bëgg a def, su ngeen ci jàppee mu mën a nekk. Te premier acte bi jàppale candidat bi pour ku mën koo def mooy ñu voteel ko. Waaw, axe boobu nga xamante ni moom laa doon wax, muy axe bu njëkk bi, amélioration de l'accès à des services de qualité, services sociaux de base. Parce que am na ci loo xamante ni mënuñu koo ñàkk. Mënoo ñàkk hôpital, mënoo ñàkk école, mënoo ñàkk marché, mënoo ñàkk nangam nangam. Yooyu yëpp lu koy tax a dox moom mënu boole nii tënk ko ci benn axe bi. Ñu ni nag am na lu fi nekk déjà, waaye nag dinañ ko jéem a gën a baaxal, nañ ko jéem a améliorer, que kenn ku ci nekk fa nga nekk ak lu mu sori sori, su dee da ngaa war a am ndox da nga koy am, su dee da ngaa war a am courant da nga koy am, su fekkente ni da ngaa am leneen ak leneen aussi tamit, ñëpp nañ ko bokk. Ndaxte développement loolu la, développement il doit être inclusif. Warul nekk loo nga xamante ni dañ koy cërale ñii bàyyi ko ñeneen ñi ci des. Ñëpp la war a laal, dafa war a jógandoo. Te aussi tamit dafa war a nekk loo nga xamante ni itamit dafa war a sax, ndax bëgguñu rek ñu ne nañ def nangam tey, bu ëllëgee mu feeñ. Tàkk-tàkkal boobu laa koy woowee léeg-léeg, dana leer lool, waaye nag fa lay yem, tuuti lay leer rek daal di jeex. Nag dañoo bëgg loo nga xamante ni su fi amee day dem ba 5 at yi wala lu ko topp, yeneen génération yi bu ñëwee ñu xam ni am na ñu leen fi jiitu ñoo xamante ni am na lu ñu leen defal. Loolu moom lañ dëxañ ci biir plan bi, bëgg leen koo wax nag. Bu ñu nee nag axe yi, dañuy daal di dugg ci ay projet, ndax ci discours Ale dégg ngeen mu wax ni ñeenti axe lañ dégagé, waaye nag ñu dégagé aussi tamit 15 projets, 15 projet. Kenn ku ci nekk ci yéen xam na projet. Projet boobu boo ko tënkee ba pare en bonne et due forme, da ngay wuti ay partenaires yoo nga xamante ni ñoom ñoo la ciy jàppale. Partenaire bi njëkk nag mooy ñun. Ñun am na loo xamante ni mën nañ ko ci def ci projet yooyu. Su ci paree, état daal di nekk suñ partenaire, ndaxte loo bëgg ay partenaire, su ci état àndul doo ko mën. Ndax xam ngeen ni am na ku fi mën a dugal dara fii ci Sénégal te état yëgu ko? Suñ ko jàppee it, bu ko defee it, buñ ko jàppee dana mu am problème de. Waxantuma ak nag loo nga xamante ni boo ñëwee da nga koy teg ñëpp di gis. Kon ànd ak état daf ci baax ci loolu, te ñun aussi tamit dañuy sukkandiku ci ànd bi nga xamante ni ànd nañ ko ak état pour que suñu projet yi nga xamante ni nii ñu ngi koy mébét, su ëllëgee bu nu ci eggee, suñu partenariat bi dana yomb. Moo xam muy coopération décentralisée la, moo xam muy programme yi fi nekk, moo xam projet yu mënti doon. Donc mooy suñu gis-gis te moo tax ñu libalee ko nii. Engagement yooyu nag wax nañ ci ni ci biir forage bi day yaakaar nañ ni kenn ku ci nekk xam nañ ni ndox mu neex moom, buñ ko amee yi tamit doyul wala bariwul. Loolu luñ gis la. Ñu ni kon loolu war nañu mën a fexe ba gën a entretenir l'eau du forage, traitement bi nga xamante ni nii ñu ngi ciy def.
Ndax fii nekkaguñ ci planification stratégique, loolu dama koy yàgg, dama koy fàttali. Suñu demee ba ca planification stratégique bi, danañ dem ba nga xamante ne nii danañ wax sax ñaata lay jar, wax aussi tamit ñin koy confier ñan la, wax aussi tamit nan lañ koy suivre. Ndaxte aussi tamit booy def mbir da ngay xool tolluwaay bi. Su fekkente ni jaar na ci aw yoon, ah, nga wéy. Su fekkente ni jaaru ci yoon, nga wàññeekuwaat jaarale ko ci yoon. Loolu nag ci planification stratégique bi lay génne. Lii nag dañuy leen di indil rek un plan, un programme boo xamante ni dañ koy xaw a tënk ba bu ëllëgee suñu jaaree ci yoon bi ñu xam ne lii moom moo nu doon xaar. ASUFOR bi aussi tamit ndox mi àggul fépp, même bu fa àggee sax day dem ba ci ay jamono yoo xamante ne nii day amaat ay kër yu bees, ay dëkkuwaay yu bees. Dëkkuwaay yu bees yooyu dañuy soxla ñoom itamit infrastructure yii, dañuy soxla ndox. Kon ci wàllu ndox ñu xalaat ni loolu aussi tamit war nañ ko def. Ay branchements sociaux, robinet yi muy egg ci ñi ko soxla ci seen biir kër. Ndox mu ne su koo fekkee passé na jamono jooju dem di roote ci ay teen wala ci ay déeg ak yu mel noonu. Ndox da ngay ñëw ubbi robinet bi mu xel, soo paree nga tëj. Loolu nag, ah, du rek waa Dakar a ko soxla wala réewu taax yi, waaye nag Njaañ la ñun moo nu ñor, moom la ñuy waxal. Dañu bëgg aussi tamit su dee Njaañ la ñu àgg foofu. Forage bi tamit xam ngeen ni capacité bi des na tuuti ci li nga xamante ni moom la àttan, ndax su dee pompe fu mu toll xam ngeen ni loolu daf koy xaw a sonal. Kon war nañu mën a am pexeem yokk capacité bi ci xëy na amaat beneen forage ci beneen gox, wala ñu gën a dooleel forage bi nga xamante ni moom moo fi nekk déjà, ba nga xamante ni ku ubbi rek ndox mi moom day walangaan ni nga ko bëggee. Ñu def aussi tamit ay installation dépôt d'ordures, parce que gis nañ ni mbalit lu sonle la, te mbalit nag kenn mënu koo bañ a am, ndaxte li ngay jëfandikoo la ca baaxut loolu mooy mbalit. Soo amul loo jëfandikoo doo am mbalit, waaye nag ku bëgg a jëfandikoo fokk da nga am mbalit. Léegi nag mbalit moomu nan la ñuy fexe ba buñ ko amee ñu am fuñ ko def, suñu paree nag ñu soog koo mën a yóbbu fa nga xamante nii fa lañ ko war a dajalee, luñ ci mën a def ñu def ko ci. Donc loolu aussi tamit bokk na ci suñu programme. Construction de puisard, noonu mbalit di amee ci defukaay, noonu lay amee ci ndox, mbalitum ndox. Ndax gis ngeen ni ku fóot ba pare il faut que da nga ko génne kër gi, koo xamante ni da nga togg ba pare di nga yóbbu ndox mi ci biti, ku sangu ba pare ak yu baree baree bare. Ñu ni nag ah nañ def programme ba nga xamante ni ci suñuy engagement nañu fexe ba am ay puisard yoo xamante ni day tax ba ndox yooyu nga xamante ni soxlaatuñ ko woon, ndaxte nag raxasit boo gis ndox la woon, dañ ko soxla moo tax mu nekk fi mu jaar, fi mu jaar fépp ba nekk raxasit. Nag ñu mën a am foo nga xamante ni danañ ko fa mën a garder ba du mën a lor kenn, du indi jàngoro wala du indi ay jafe-jafe yoo xamante ni bëgguñu ko. Loolu mooy projet bu njëkk ci suñu projet. Beneen projet bi mooy couverture en énergie, parce que kenn ku ci nekk am na énergie nag dafa bari ay façon, parce que courant ci énergie la, matt sax ci énergie la, gaz bi ñuy utiliser yooyu yëpp ci énergie la. Waaye ñu renforcer ko parce que xam nañu ni léeg-léeg suñu dépendre trop ci Senelec mën nañu indi léeg-léeg ay jafe-jafe, ndax gis ngeen su courant coupé lu ñuy wax dañoo dellu ca njaañ gu njëkk ga. Léegi nag dellu ci njaañ gu njëkk ga ci ak lëndëm moom yaakaar naa ni kenn bokk. Moo tax ñu ni ah nañu fexe.
Retour, retour, ok.
Voilà, nañu fexe ba lampe yi nga xamante nii mooy nekk ci mbedd yi nañ ko yokk, waaye yi tamit nañu fexe ba mu nekk solaire sax. Su fekkente ni nekk na solaire, bëccëg gi naaj wi tàng na, kooku la ñuy wax énergie renouvelable, du jeex mukk. Beneen énergie bi nuñ ko tuddee mooy énergie fossile, dafay wàññeeku, loo ci tibb rek jëlee nga ko fa, waaye énergie biy jógee ci jant bi moom du jeex mukk. Moo tax ñu ni loolu dañ ko boole ci suñuy engagement. Réseau électrique bi aussi tamit li ma waxoon ci ndox mi rek moo ci nekk. Dëkkuwaay gannaaw ba nga xamante ne ni am na ay néeg ak yooyu, Dafa war a am ndox, mais aussi tamit am courant. Courant boobu du luxe. Luxe mooy da nga koy am, xëy na boo ko ñàkkoon sax du la wàññi dara. Waaye nag lii nécessité la, soxla la, ndax booy taal di nit ci ngay nit, même sax chargé portable bii rek, boo ko xoolee mu ne su ko ñàkk def. Kon ak nit fu mu mënti nekk ak lu mu sori sori, bien que fii ci Njaañ fenn soriwul, kon war nañu war a mën a yomb ci courant bi, fu mu war a dem fépp mu dem fa. Éclairage public bi aussi tamit ñu yokk ko, ndax su fekkente ni lampe dafa nekk nii, beneen lampe ñuy séenante mu nekk ci distance bu xaw a sori, ah, bu boobaa lëndëm dafay nekk ci diggante bi. Donc loolu aussi tamit ci suñu engagement, jàpp nañ ni war nañu def de telle sorte que lampe yi nga xamante ni jot na fi am, ñu gën ko sàmm, waaye yokk ko ba mu gën a bari, ba fépp fu mu war a àgg rek mu egg fa. Suñu capacité même ci électricité sax war na mën a dépasser ci ay lampe solaire kese, ndax énergie solaire mu ngi fi. Même sax ci forage bi tey ji mënoon nañu am énergie boo xamante ni dana ko dawal moom, même ñun buñ ko utiliser wul suñu kër yi. Bu boobaa duñ fa nekk di sakkanal ba nga xamante ni léeg-léeg bu courant coupé sax ndox du am. Yooyu yëpp nag ci ay xalaat la, te itamit ñun def nañ ko ci suñuy engagement. Te bu boobaa aussi tamit da ngeen gis li nga xamante ni mën nañ ko ci def. Projet bi nga xamante ni nag mooy ñetteel bi, ci école la, parce que xam nañu ni soxla la ci askan wi. Bu njëkk kuy jàng dañ la daan yebal ci sa tante, xam na ay jamono yebal la ci sa nijaay pour que nga jànge fa. Waaw, mais nag Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, te nag dañu war a aspirer fii ñu am président de la République, pourquoi pas ñu am ay ministre. Waaye loolu nag ñi ko Yàlla cërale jàng, ñooñu la ko njëkk a cërale d'abord. Kon ñun tamit dañoo war a def de telle sorte que école yi nga xamante ni nii école yi nga xamante ni am na fi, ñu gën leen a ñoŋal, ndax nag am na lu fi am. Man ba ma fiy jàng, école bi matul woon sax 12 classes. Gox bii yëpp fi lañ daan ñëw di jàngee. Mais léegi soo xoolee fii ci Njaañ, ñeenti école sax ñu ngi fi akub CEM. Kon am na lu fi am déjà. Waaye nag su yokkoo rek, jafe-jafe day gën a yokk, ndax gis nañu ni am na ay classes yoo nga xamante ne nii manqué na fi. Ñun suñu demee ba ci planification stratégique bi, dañu nar a wax ñaata classe moo fi manqué ak lan moo koy tabax. Waaye fii dañuy wax rek ni am na ay classes yoo xamante nii war nañ leen a tabax. Clôturer aussi tamit école Thialène bee nga xamante ni nii tamit ci commune bi la bokk, te kenn gënu ko cee bokk. Gaanawaay yi nga xamante ne nii tamit dafa nekk ci école yi, ndaxte nag xëy suba ba ngoon mu ne su koo def ci ab béréb te doo soxla sa bopp léeg-léeg. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ni daf leen di gën a ñaax pour que ñu toog fa, ñu defal leen li ñu soxla lépp. Te gaanuwaay yi daf ci bokk ci école yi. Ñu ne gis nañ ni am nañu ko manqué, nañ ci jàpp, xalaat nañ ni ci suñuy engagement loolu dinañ ko def. Daara moderne yi tamit, ndax njàngum diine, yaakaar naa ne kenn demuñu des. Sénégal li koy tabax diine la. Soo génnee diine ci defar Sénégal, Sénégal daal di bëgg a mel ne comme ñeneen ñi ci des ñu baree bari. Moo tax dañu war a dooleel njàngum diine. Léegi nag, ah, ñun fii dañu gis ni daara moderne opportunité la pour que ñu mën a gën a continuer di participer ci formation wu xale yi. Moo tax ci engagement yi dañ ci boole daara moderne. Daara yooyu aussi tamit ñu accompagner leen ci ay équipement, ndax it lu école nasaraan bi ndóol ndóol moo tane daara ji. Waaye bu ñuy jàppale nag, suñuy doom ñoo nekk fépp, nañu jàppale ñëpp. Kon dañuy jàpp ci engagement yi ci ni daara yi kenn du leen bàyyi ginnaaw. Métier, ndax nag dañoo toll ci àdduna foo nga xamante ni nii métier yi dañ koy jàng ba pare soo koo def. Boo demee ci réewu tubaab, bay sax dañ koy jàng, waaye ñun dañuy jàng bay. Waaye ñu koy jànge mooy sa papa mooy taxaw ni la nii lañ koy defee, nii lañ koy defee, nii lañ koy def. Waaye soo demee ci réew yi développé, ay ingénieur ñooy nekk ci tool yi di bay. Dañuy jàng ba am seeni lijaasa yépp, yor seeni tracteur di bay. Sénégal aussi tamit, métier mu munti doon, loolu la war a doon. Ndax tey ñu ngi ko commencé ci oto rek, am na ci xeetu oto yoo nga xamante nii dana toll fa boo ko bëggee dépanner, fokk da ngay jàng ba pare soo koo dépanner. Ak métier yeneen yi nga xamante ni mooy ñu nag, loolu dañ koy xalaat.
Ndax bëgguñu dem ba ay jamono yoo nga xamante nii loolu lépp daf ñu jafe. Moo tax aussi tamit dañu bëgg xalaat ay centre de formation yoo nga xamante nii ci wàllu métier yi danañ ci mën a tàggat nit ñi ba itamit bu ëllëgee kenn du dem bale. Projet bi ñetteel bi ci santé la. Loolu moom damay bàyyi sama naataango nga xamante ne nii loolu domaine am la. Moom itamit xam naa ni bu ñëwee xaw a sofe tuuti, parce que man ni may waxee léeg-léeg nit ñi sax dañuy xaw a nelaw tuuti, waaye moom bu ñëwee dana leen xaw a yëngal tuuti. Su ko defee man tamit ma dalluwaat tuuti soog a dellu si waat. Kon Serigne, jox la kàddu.